Premier grand théâtre, deuxième grand théâtre bi ma njëkk a organisé ak Mohamed Niang, Aziz moo ko fecc ak groupe am.
Ah bon?
Waaye mu nekk, maanaam mu nekk nit ku ma frappé ci beaucoup de choses nag. Waaw, beaucoup de choses. Waaw, peut-être buñ demee ba ci biir waxtaan wi dinañ gën a yaatal.
Mais balaa dañ koy def point par point. Parce que tey jii personne bi ñu ci bëree bëri gannaaw lii lañ ko xam, ñu ci bëree bëri xam nañ ko ci image yi rek. Yow nga ni daan ngay jëflante ak moom ci li nga xam te ni muy cadre de travail. Aziz tey bu ñëw situé tey, ban genre de personne la tey li nga mën a wax ci moom loo xam te ne xam nga ko?
Aziz jëflante nañ, ànd nañ di ci ay répétition lu toll ci ay 15 jours su ma juumul. Première année bi, deuxième année bi, même chose. Mais li ma gis ci moom mooy déjà nit ku woyof la, ku humble la, maanaam koo xam ne boo ko maanaam nit ku lewet quoi, lewet lewet, ñàkk problème. Yaa ngi may dégg? Maanaam koo xam ne dafay ree ree, woyof tool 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 tool, macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Ñu ci bëri nee nañ tamit ku doon jaamu Yàlla la. Parce que fu ko waxtu julli fekk rek, da daan jël li nga xam te ne mooy sijaada bi dem julli ci.
Nduru na ko parce que xol bu set la yor. Maanaam li ma jàngat ci moom, ndax nit ki lu ne ci xol rek day feeñ ci ay cër, day feeñ ci sa jëfin, feeñ sa xooli nag lépp, ndax nit xol la. Kon jaamu Yàlla boobu ñuy wax waxtu julli du ko raw, loolu du ma ko du ma dama koy dëggal, du ma ko maanaam du ma ko weddi, ndax loolu mën naa ne. Ndax nit ki ni ma ko gisee ak maanaam ba pare liggéey bi, cër bi muy jox liggéey bi, Pastef gi mu ciy def ak bëgg gi, man loolu moo ma gënoon a frappé ci Aziz. Aziz li ñu ànd yëpp, maanaam liggéey nañ ba liggéey bi sont ba noppi, ma war ko jox xaalis fay ko, mais Aziz mësta taxaw ak man laaj ma paas, wala mu ñu pare spectacle bi mu taxawuma, mësta am. Waaw.
Seen xamante fan la jaar yéen ñaar?
Suñu xamante ci Bamba Tafa Sarr bi nekkoon Dikon.
Di kon c'est vrai.
Série boobu Tafa Sarr jamono yooyu dafa nekkoon ci communauté d'organisation bu Grand Théâtre bi ñu doon defal Mohamed Niang. Tafa Sarr moo ko contacté woon, mais finalement Aziz dafa meloon ni man maa ko contacté sax. Maam dafa meloon ni dañoo xamante lu bare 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 bari, lu yàgg a yàgg. Waaw, donc vraiment daal nit ku baax la quoi, loolu laa xam ci moom.
Est-ce que yëgoon nga xamante ak ki nga xam te ni mooy Nabou Leye? Parce que ñu ci bëree bëri ñu ngi koy tudd ci li nga xam te ne mooy enquête bi. Ba tey fi may wax ak yow yi dañ ko téye. Est-ce que jotoon nga xam ñoom ñaar ba xam am na relation wala xamante na wala nga dund ak ñoom loo xam te ni tey ñoom ñaar?
Man Nabou Leye, man dafa yàgg quoi, mais Nabou Leye xam maa ngi doog a xamee Nabou Leye.
Ci image bi.
Waaw, parce que xam nga avec le temps, tu vois, nit ki mën na changer, embellir, ainsi de suite. Mais Nabou Leye à l'époque, elle était avec Aziz, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci même groupe bi. Comprendre nga? Mais chaque fois dama doon seetlu complicité bu mu amoon ak Aziz.
Loolu ñëpp wax.
Non, si, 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 c'est vrai. Dama doon seetlu loolu quoi, maanaam jegeyantoo bi ñu jegeyantoo et tout ça. Donc tu vois, donc loolu yàgg naa ko seetlu daal si seen diggante quoi. Waaw, te lu yàgg a yàgg laa lay wax.
Ñu ci bëri ñoo ngi ciy wax ci ay rumeur naan dañu nekkoon en couple. Ba tey ñu ci bëri tey gi ñu ko tee daf leen a bett. Waaw, parce que tey impliqué na ci affaire yi gars yi, loolu la li nga xam te mooy gars yi li ñu wax. Waaw, ba tax na moo ngi fi toll nii en garde à vue. Tey bi nga déggee loolu, ban sentiment nga ci am?
Man daal xam naa ni jegeyantoon nañ, maanaam amoon nañ complicité, mais relation li leen lié woon moom xaw ma ko, parce que man du ma wax lu ma xamul.
C'est vrai.
Yaa ngi may dégg? Ba ma déggee tamit ñu tudd ko ci, mais ba fii nii may wax ak yow nii dama mbetteel ba tey mënumaa gëm ni def na wala deful. Maanaam li ma jàpp sax mooy boog à l'intérieur de moi Mooy que ni deful.
Mooy deful.
Waaw, loolu nag moom enquête bi moo koy définir.
Tout à fait.
Ndax man du ma policier, du ma gendarme, du ma procureur, du ma attekat. Loolu enquêteurs yi ñoom ñoo koy définir. Maanaam bu enquête bi buñ ko boucler ci la ñu xam ndax def na wala deful. Waaw.
Mais ñu ci bari, dama ñëw tuuti ci côté famille Aziz Dabala, ñu ci bari demoon ko bëggoon yaayam la. Te yaayam tey am na benn vidéo bu viral bu ñu seetaan, Boo xam te ne Aziz daf ci wax bay jooy. Sama yaay mu ngi jëm mag. Waaye ba tey amaguma ay millions yoo xam te moom laa ko jox ci jàmbaaru Aziz, nga xam te ni ñu bëggoon yaayam tey.
Mais jàmbaar la, Salim. Maanaam Aziz, il est parti de rien du tout. Di ñafe, di ñafe, nekk na ci ay séries, fecc na. Ku ne xam na art Sénégal, art showbiz ni mu méttee. Boo ci nekkee fi ñu lay dëkkal, tu vois. Aziz, c'est un banlieusard, hein. Bon, judduwul ci ay millions, yaa ngi dégg, donte bon mu ngi doon sant Yàlla, mais ñafe na ba Aziz ñëpp xam ko. Boo xoolee clip yu mujj yi yëpp, Aziz moo ko fecc.
C'est vrai.
Tu vois, te bu buy fecc da ngay gis ni kii li muy def da ko bëgg te da koy def ak yéene, yaa ngi dégg. Donc Yàlla dimbale na ko mu ñafe ba am tour, am succès, yor boppam, yor ay waajuram ak ay magam rakam. Déjà feeñ na ci ñu ngi témoignage bi sëram def bi ñuy waaj màggal gi, xaalis bi mu leen doon séddale ñoom ñëpp. Xam nga loolu, ah, kooku ñu def ko nii nii nii, xam nga loolu c'est une très grande perte.
C'est vrai, c'est vrai.
Voilà.
Te tey li ci gën a flagrant mooy tey ki nga xam te ni moom la ni moo def ñaawteef bi. Dafa xam le ni devant les enquêteurs ne affaire mbiru ñaari borom tur yi moo tax mu faat bakkanam. Daal di xam ne ni amul lenn lu ci regretté. Bi nga déggee information yooyu ci internet, nan la la def?
Mais kooku loolu la wax, nee na amul lenn lu mu ciy regretté.
Amul lenn lu ci regretté. Nee na bi mu rayee ki nga xam ne mooy Aziz, ci la dugg fekk ki nga xamante ni mooy Wally le jeune, mu nekkoon di ci takk écouteur am, ci la ko boole ci li nga xamante ni mooy faat.
Ah, kooku moom ku rey nit ba noppi ci anam bi nga ko reyee, wëlbatiku ne amoo loo ci regretté, kooku moom kooku kenn mënu ko qualifier ci lenn. Kenn, maanaam kenn mënul xam maanaam ban façon la daal. Kenn mënu ko qualifier ne kii lii la wala lii la wala lii la. Maam ku def jëf ju ñaaw ji ba noppi taxaw ne maa ko def te regretté wu ma, mais kooku Salim, kooku fan lañ ko luñ koy qualifier? Ah, kanta li ñuy wax noonu.
Waaw, borom ñaari tur loolu.
Mais man loolu bugguma sax di ko tudd, yaa ngi dégg, ndax man moom mun ma koo seede, xaw ma ci dara, xamaluma ko musuma ko, maa guleet may doog a dégg loolu ci moom, yaa ngi dégg. Te tamit
ngeen xamante ngeen ci lu bari.
Jëflante nañ, wax fa dëgg Yàlla. Te tamit bu dee tamit maanaam nit koo xam ne dëddu na, wane na ginnaaw, dañ war a rafetal deram daal. Waaw, ndax yonent bee ko wax, nee na nit sa mbokki jullit bu génnee àdduna, xoolal li rafet ci moom, ay jëfam, nga tudd ko, seedal ko ko. Lépp loo xam ne ñaaw na ci moom, nga sàngal ko ko. Kon yooyu matul di wax daal. Waaw, matul di wax.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.